Asalaamualeykum gars yi, nuyu naa leen, daleen ak jàmm ci Sen Sport 221. Dañu ñëw jàng leen ci kayiti xibaar yi nga xam ne ñu ngi yëngu ci tàggat yaram, li nga xam ne fësal nañ ko ci seen xër wu njëkk, revue de presse sportive. Ñu dooree ko fii ci réew mi ak Record gi nga xam ne dafa xëy ci ki nga xamante ni mooy Sadio Mané, l'international sénégalais. Moom nag dal dina ñëw ci xër wu njëkk wi di gaaral ay kàddu yi nga xam ne moo waral ba, dégg nga, mu tànn li nga xamante ni mooy numéro 17 foofu la ca Bayern Munich. Nee na moom kat dafa gis ne sénégalais yépp fi mu ne nii ay fans Bayern lañu, te xam nañu Sénégal 17 millions d'habitants la. Kon lii moo waral ba mu tànn li nga xamante ne mooy numéro boobu. Te it wax na ne moom fi mu ne nii dafa gis ne daal joueur la boo xam ne ku expérimenté la ci jamono bi. Voilà, maanaam joueur la boo xam ne daal ku màgg màgg na. Voilà, maanaam xam na lu bari, dafa am expérience. Moom kii di Sadio Mané daal dinay wax loolu. Ba tey itam ci xër wu njëkk wi ñu mën nañ ci jàng ki nga xamante ne mooy Bamba Dieng ak situation foofu la ci Olympique de Marseille. Kii di xibaar bi dafa gis ne maanaam ki nga xamante ne mooy Bamba Dieng daal ñoom dañoo gis ne joueur la boo xam ne daal maanaam mënul bokk ci li nga xamante ne mooy, dégg nga, système boobu kii di waa ji di liggéey ci club boobu. Maanaam profilu Bamba Dieng daal mën nañu wax ni àndul ak li nga xamante ne mooy système boobu. Te it am na leneen lu nekk ci ginnaaw, mooy gis nañu ne itam li nga xamante ne mooy valeur de marché am daal kawe na. Voilà, maanaam gis nañu ne bu ñu ko jaayee mën nañ ci am xaalis. Nee na lii itam bokk na ci raison yi nga xam ne moo waral ba ñu écarté Bamba Dieng. Kon fi mu ne nii Marseille, ñaari mbir a tax ñu bëgg a jaay Bamba Dieng. Joueur coach bi soxlawul ko trop ci système bi muy liggéeyee, te it gis nañ ne bu ñu ko jaayee xaalis la bu bari fi mu ne nii. Loolu bokk na ci li nga xam ne moo waral ñu koy pousser ngir mu daal di dem. Ki nga xamante ne mooy Sadio Mané moomu dee mooy ñëwaat ci beneen xër wu njëkk wii di Stade. Man moom itam daanaka li ñu mel la gaaral fii, li nga xam ne moo waral ba mu dal di tànn numéro boobu di ba 17 bi. Wax na ko comme ni leen ko waxee fële. Voilà, ak li nga xamante ni moom wax na ko ci comme ñi nga xamante ni ñoo doon ay idolam bi muy xale, ku ci mel ni Ronaldinho ak El Hadj Ousseynou Diouf. Nee na ñooñu daal ñoo nekkoon ñi nga xamante ne ay idolam lañu, moom kii di Sadio Mané. Voilà, loolu la daal di xamle ci kayiti xibaar bi. Ba tey itam mën nañu jàng ci li nga xamante ni moom moo xew ci Super League bu Turquie bi nga xam ne war nañ ko tàmbali, ak sénégalais yi nga xam ne fes nañ fa lool, ku ci mel ni Famara Diédhiou mën nañ ko ci ràññe, ak kii di Mbaye Diagne wala sax boog Pape Alioune Ndiaye ak yeneen ci ay sénégalais yoo xam ne ñoo ngi foofule. Mu nga dal di fesal ba tey ci li nga xamante ne mooy joueurs yi nga xam ne amaguñu club, ku ci mel ni Cheikhou Kouyaté, Saliou Ciss, Keita Baldé, ñii ñëpp amaguñu li nga xamante ne mooy club fi mu ne nii, te saison baa nga ñëw tàmbali. Loolu lépp kayiti xibaar bi di Stade biral na ko ci xëta bu njëkk. Bu ñu jaalee nag ca bitim réew, dañu koy dooree foofu la ca Barcelone ak kayiti xibaar bi di Sport. Moom nag dafa daal di ñëw ci mbirum ki nga xamante ne mooy Frenkie de Jong. Nee na Chelsea de commencé dañoo waxtaan ak Barcelone ngir xool yan pexe la ñuy def ba daal di jënd ki nga xamante ni mooy kii di Frenkie de Jong. Nee nañu Barça dinañ ci xaar lu toll ci 80 millions d'euros. Waxtaan wi nag door na fi mu ne nii ci ñaari club yi. Ba tey mu ngi xëy wéy di xamle ne ki nga xamante ne mooy Bernardo Silva ñu ngi koy togg, ñoom waa Barcelone ñu ngi togg mbirum Bernardo Silva ngir indi ko ci club boobule. Voilà, léegi nag kon li nga xamante ni moo waral Bernardo Silva war a ñëw ci club boobu, lépp mu ngi aju ci départ kii di Frenkie de Jong. Su demee rek, kii di Bernardo Silva, ñi di Barça dinañ ko jéem a signé. Nee na it ki nga xamante ne mooy Marcos Alonso jege na lool ngir signé foofu le ca Barcelone. Loolu tam kay xibaar bi daal dina koy indi. Marcos Alonso mooy latéral gauche Chelsea. Nee na fi mu ne ni jege na ngir signé ak ñii di waa Barcelone. Ba tey mu ngi wax ne de kii di Depay dal dinay demande ñii di Barcelone ñu daal di koy, dégg nga, bàyyi mu dem gratuitement, maanaam bu ñu ko jaay, waaye ñu dal di dakkal contrat bi ci jàmm mu dem. Loolu tam kay xibaar bi daal dina koy indi. Beneen kayiti xibaar di AS ba tey nekk foofu la ca Espagne, voilà, wala ES ak AS nuñ ko mën a tuddee. Moom itam daal dina ñëw ci mbirum ki nga xamante ne mooy Carlo Ancelotti ak wàccaa gi muy waajal ci saison bi. Eden Hazard ak kii di Karim Benzema la indi ci xër bu njëkk bi. Nee na ki nga xamante ne mooy Ancelotti daal moom dafa doyloo effectif bi nga xam ne yor na ko avant sax Real Madrid di indiwaat yeneen ñaari joueur, maanaam renfort yi nga xam ne indi nañ ko. Moom fekk na Ancelotti moom effectif bi mu yoroon doy na sëkk. Fi mu ne nii même Real ñu ngi wër ki nga xamante ne mooy ab numéro 9 ngir indi ko de, waaye Ancelotti moom dèjà doyloo na li mu am, ndax gis na ne kii di Eden Hazard mooy doon kii remplacer ki nga xamante ni mooy Karim Benzema. Ba tey mu ngi woy di xam ne EA Sport moom mooy doon, dégg nga maam, sponsor bu bees foofule ca li nga xamante ne mooy La Liga bu Espagne, te loolu mu ngi war a tàmbali saison 2023 2024, maanaam déwén. Nee na ba tey mu ngi wax ne Xavi jamono yi mu ngi liggéey ak lu toll ci 33 ci ay joueurs, maanaam 33 ci ay footballkat jamono bi ñoom la Xavi yi liggéeyal, te 25 képp la mën a inscrire. Kon dese nañu liggéey, ndax juróom-ñetti joueurs ci ñooñu kon war nañu leen a wàññi ci groupe boobu di FC Barcelone.
Marca moom nag dafa ñëw ci mbirum wàccaay gi nga xam ne Real Madrid ñu ngi koy waajal lii di Super Coupe bi war a dox seen digganteeg Eintracht Francfort. Nee na ñi nga xamante ñoo di Real Madrid depuis 2014 ak léegi daal ñoom remporté nañu lu toll ci 14 ci ay final. Voilà, 16 final nee na joué nañu ko, 14 yëpp dañu ko gagné. Mu ne amul benn club ci club yi ñuy wax club yu mag yoo xamante ni def na loolu. Marca moo daal di indi loolu. Ba tey mu ngi way di xam ne ki nga xamante ne mooy Carlo Ancelotti ak ki nga xamante ne mooy Toni Kroos pare nañu ngir gagné li nga xamante ne mooy beneen Europa League. Su ko defee kon loolu day nekk daal record pour ñoom ñaar, muy kii di Ancelotti ak ki nga xamante ne mooy Toni Kroos ci wàllum Super Coupe. Ba tey mu ngi way di xam ci lu aju ci EA Sport gi nga xam ne mooy sponsor bu bees ci li nga xamante ne mooy championnat boobu di La Liga. Mundo Deportivo moom dafa dal di ñëw ci mbirum ba tey FC Barcelone ñoo ci gën a fës. De Jong, mu ne De Jong mu ngi ci yoon ngir dem fële ca Chelsea Football Club. Loolu Mundo Deportivo indi na ko. Wax na itam ki nga xamante ne mooy Memphis Depay dafa bëgg a dem, voilà, en libre, maanaam bëggul ñu dal di koy jaay, waaye dafa bëgg a dem libre. Nee na loolu kii di Depay dal dina koy ñaan ñi di Barcelone. Riqui Puig moom nee na Riqui Puig moom itam dem na fële nga xamante ne mooy ca Los Angeles Galaxy, voilà, ca Amérique. Loolu itam kii di xibaar bi di Mundo Deportivo isi na ko. Mu ngi way di xam ne tam kii de Oscar Mingueza ni ne signé na ak ñi nga xamante ñoo di Celta Vigo ba 2026. Voilà, kon Barça dañu koy jaay. Kayiti xibaar yi nag bindoon nañu ne lu toll ci 5 million la ñu ko jaay. Moom Mingueza signé na contrat bu ko yóbbu ba 2026. Xavi nee na ak staffam bi ñoom dañoo impressionné ci mbirum ki nga xamante ne mooy Miralem Pjanic. Kon Pjanic, comme ni leen koy waxee woon ba tey, am na chance ngir des foofu la ca Barcelone, ndax Xavi ak staff bi daal ñoom daal gis nañ lu leen doy ci moom mii di kii di, dégg nga, Miralem Pjanic.